Jàngatu Baay Cheikh, altine bu jot ci UCAB FM.
Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullah. Fañ maa yóbbanteeti ay laaj. Évaluation màggal gi, askan waa ngi koy xaar ba tey. Xayma màggal gi, liñ ci jot a dajale ci ay koppar, liñ ci jot a nemmeeku ci ay jafe-jafe, te taxaw tem jël ci ay saafara. Mbokk yi, bërki démb ci conseil municipal bi dañ fay woote woon am ndaje àllarba. Li ko waral, dañuy waxtaane lii nga xam ne mooy compte administratif bi bu 2021. Lii lañ jot a dajale, fii lañ ko def, tànk baa ngi, tànk baa ngi, ba koppar yépp leer nañ. Ñu dëxañ ko ci ay xët yu bari ci kàllaama français, jox ko conseiller yi nga xam ne ñi ci ëpp dégguñu kàllaama français, te déggu ko sax taxul nga mën a jàng ba xam la ci biir. Ñu ne jox nañ leen ko semaine, woo leen àllarba ñu daje ngir ñu waxtaane ko. Ñu daje, secrétaire municipal bi ñëw làkk ko ci kàllaama wi nga xam ne moom lañ ko bind ba ñépp di ko dégg. Ñu noppi, kii modéré ne lii kat dafa mel ne leer na naññ, jarul ñu koy tekkiwaat ci wolof. Mbokk yi, kii ku mu yàpp yow, ñi ëpp ci askan wi ngay waxal wolof lañ dégg, ñi ëpp ci ñi nga xam ne ñoo leen fa teewal wolof lañ dégg. Ngeen bind ko ci français ne leer na, jarul la tekki ci wolof ndax jot amul. Da ngeen a amul jotu dëkk bi, wala da ngeen a amul jotu askan wi, wala da ngeen a bëggul mu leer? Bañ leen tànnee ak léegi, ñaata daje ngeen fi def? Ëppul ñeenti ndaje. 100 nit, ay kilifa tànn leen, teg leen ci bokk moomeel bi, ne leen taxawu leen ko. Li ngeen daje ci at mi du mat juróomi yoon, te saa bu ngeen dajee pour waxtaane li ñëpp bokk, ngeen ne jot amul, nañu wote te dem. Lu xew, mbokk yi? Mën nañ commune bu Touba suñu wote budget, ñu bind ko ci tubaab, làkk ko ci tubaab, jox ko conseil yi, kenn du ko tekki ci wolof, ba pare ne nañ ko wote doog a waxtaan. Te li war a am mooy danoo war a waxtaan ba noppi, su amee ay soppar ñi yuñ ci war a def, ñu indi ay amendement doog koo wote. Mais bu ñu ko wotee ba noppi, lu jar ñuy waxtaan? Lu tax joxu leen cër magum jëmm yi nga xam ne ay kilifa leen tànn, indi leen ngir ñu liggéeyal dëkk bi? Ngeen war a toog di waxtaan waxtu wu nekk, ngeen di war a daje ngir gën a xamante, ngeen di war a jànnoog askan wi di leen leeral ak di déglu seeni jafe-jafe. Defu leen ko ndax da ngeen bëggul mu leer. Ku maandu ngeen ne ko da ngaa war a wax li tax nga maandu, ku wotewul ngeen ne da ngaa war a wax li tax wote woo. Waaw, lu tax ba ngeen joxee kayit yi ba daje, ba ñu ko waxee ci français, nanguwu leen ko tekki ci wolof? Lu tax bi ngeen ne leer na, nanguwu leen conseil yi wax seen xalaat? Ka fa jógoon di administrateur, nekk secrétaire municipal, nekk sous-préfet, xam ni bokk moomeel yi doxee, xam luy compte administratif, ba mu yëkkatee ay kàddoom ne am na ci xalaat, da ngeen ko feebu ne doo ko fi waxee. Lu xew, mbokk yi? Dañoo bëgg mu leer wala dañoo bëgg mu lëndëm? 4 milliards ak lu topp ngeen doon seenu, ñaata ngeen am 2021? Yéen a ngi fëgg seen dënn ne def ngeen 35 millions ci barabu fajukaay yi. Loolu ci fonds de dotation yi ak fonds de concours yi la jógee, mooy koppar yi nga xam ne moom la état bi jox communes yi ne leen na jëm ci askan wi. Kon yéen lu ngeen def? Commission voirie yi war a defar mbedd yi ak toppatoo ko, ñu nattal ko 90 millions, ngeen ne jëfandikoo ci 15. Lu tax? Dafa nekkul wala dafa liggéeyul? Damay laaj rek, mbokk yi. Mbaadu lii moo taxoon nanguwu leen ko tekki ci wolof? Mbaadu lii moo taxoon nanguwu leen ko waxtaane? Jaralu leen fanaan fii weccooy xalaat, waxtaan ci seeni biir ba seet li gën ci dëkk bi ñu def ko. Waaye groupe nit ñooy tëju, bind seen bind, làkk ko ci weneenu làkk, ba pare ne kenn du ko leeral ci wolof, kenn du ko waxtaanee. Lu xew, mbokk yi? Man damay laaj rek. Boo génnee fonds de dotation yi, génne fonds de concours, génne PACASEN, ñaata ngeen am? Du ngeen ko leeral. Ñaara mën a am: dajalewu leen dara, wala li ñu dajale demul trésor. Lu xew? Ku xam wax ma. École 6 fan ci weeru octobre lay ubbi. Ana table banc yi? Te ngeen leeral ñi ngeen ko jox. Matériel médical bi ñuy wax ne ñëw na, anam ak fu mu nekk? Mat naa leeral it. Damay laaj rek, mbokk yi, ku xam wax.
Jàngatu Baay Cheikh, altine bu jot ci UCAB FM. UCAB FM.